Aleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla sunu borom. Bis bi tey mooy première korité goo xamante ni tey ànd taxawu ñu wéré di dund nañ ko, yëg ni tey korité nañ. Lii rek moo di korité. Korité nekkul ni toog sa biir kër lekk say ginaar. Dalay leer ni am na ku toogul ci biir këram te lekkul ay ginaaram. Añ bi ngay def ba desal ko sax di ko yóbbu ci mbalit mi, am na ku ko yittewoo lool. Soo ko ko dimbalee woon ngir jëmmi Yàlla sax mooy ëpp yool ci yow. Ciy sénégalais yi, ciy président Macky Sall, bàyyil xel sa doomu réew yi. Guddeeg bëccëg, suba ak ngoon ñu ngi koy wax président. Yow la Yàlla samp nga doon suñu njiitu réew. Bul fàtte ni Abdou Diouf jaaroon na fi, jóge na fi. Bul fàtte ni Abdoulaye Wade jaaroon na fi, jóge na fi. Bul fàtte ni Senghor jaaroon na fi, jóge na fi. Te yow mii fi jaar tey, tombeeg jamono jii, ànd taxawu ñu wéré di jóg di taxawu malade mental yi, di la lancer appel guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Naam doo wax ni dégguloo ko wala ku la dégg dégg na ko. Ay président, bàyyil xel malade mental yi. Li ngay débloqué ci ay milliards, feebar bii di Covid 19, ay milliards yi milliards yi milliards yéen a ngi ko siy def. Te pourtant jaam yi nga xamante ni ñu ngi dund lu gën a tar Covid 19 ñu ngi Sénégal te kenn waxu leen, muy malade mental yi. Li ma gën a yéem Sénégal, lan moo tax projet malade mental yi, ministère de la santé et de l'action sociale bu ñëw daal di xool dossier boobu ba mu neex ko, mu daal di koy tëj, bàyyi ko mu dem? Pourquoi? Lan la? Lan mooy seen problème ak malade mental yi? Lan mooy seen problème ak ñii am tawatu wéré di xel? Na leen leer ni seen bureau yooyu ngeen toog, Yàlla mi nga xamante ni moo teg malade mental yi feebar boobu, Yàlla moo leen fa teg. Ngeen xam ni da ngeen a war a génn ci bureau yi, wàcc ci terrain bi, jaxasoog malade mental yi ngir dimbali leen te jëmmi Yàlla tax. Xool ngeen sunu baay bi fi ñu ko fekk ci biir mbalit boo xamante ni kenn du ko fi fekk di ko jox mu lekk. Xool leen port bi li fi nekk, ñaata milliards ñoo fi génn par jour. Kan moo leen di dimbali? Kan kan? Bisu tey korité, gisu fa, gisoo fi sax conteneur, te bu dul korité doo am foo jaar. Bàyyi leen xel malade mental yi, jaamu leen Yàlla ci jaamam ñi te jëmmi Yàlla tax. Yombal xiyaama ngi ñëw te bàmmeel lëndëm na te metti na. Te yow mi nga xamante ni yow la Yàlla dénk sunum réewum Sénégal, ëllëg yombal xiyaam boo taxawul malade mental yi da nga ko layoog Yàlla borom jaam ñi. Yow mi nga xamante ni yow la Yàlla dénk alal, billaahi boo ci dimbaliwul malade mental yi, ëllëg yombal xiyaam di nga ko layoog Yàlla borom jaam ñi. Bàyyi leen seen xel ci malade mental yi. Alal ji nga yor moomuloo ko, Yàllaa la ko dénk. Da ngay faatu bàyyi ko fi, fexeel ca ba ngay dund nga bàyyi fi teen boo xamante ni nii dalay fekk ba yombal xiyaam di la mandal. Fexe fi bàyyi garab goo xamante ni nii dalay fekk ba biir aljana di la keral. Ker googu nag fii lañ koy liggéeyee ci kaw suuf. Bàyyi leen xel malade mental yi. Da ngeen leen a jàppe ay dof te duñu dof. Tawat bii leen Yàlla teg, defuñu Yàlla lu tax Yàlla teg leen ko. Li gën a màgg ci dunduk doomu aadama mooy dimbali ku mu tane te jëmmi Yàlla tax. Sénégal, seetaat leen seen doxalin. Sénégal, seetaat leen seen taxawaay. Sénégal, seetaat leen seen dundin ak jaami Yàlla yi. Dégg ngeen góor gi li muy wax. Soo koy jox lekk lan lay wax? Bal leen ma dootuma ko defati, bal leen ma dootuma ko defati, bal leen ma dootuma ko defati. Góor gi ana kan la jàppanteel? Ana kan moo ko indi ci situation bii? Ana lan la def ba tax ñu indi ko ci melokaan bii? Bu dee liggéey la, Yàllaa xam. Bu dee ñaawteef la, Yàllaa xam. Ak lu mu mënti doon, bu fekkente ni ci doomu aadama la bàyyeekoo, na fàttali ko bis ni guddi dana fanaan ci biir bàmmeel boo xamante ni nii lëndëm na, ñuul na, metti na lool.
Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee, xam nañ ni àdduna jaru ko.